Li ci yéeni kay.
Seydina Omar Gueye lañ ci àndal.
Mbokk yi, bismillah. Ni ko Pape Alé Niang doon defee, Pape Alé mi ngi ci kaso bi ba tey jii. Nguurug Macky Sall gi ñooñu ko téye. Walf Quotidien ne opposition bu Sénégal bi yëpp jug nan di ñaawlu jàpp giñ jàpp kii di Pape Alé Niang, te loolu du dëgg du yoon. Pape Alé jàpp gin ko jàpp ci Walf Quotidien, Ousmane Sonko ci page Facebook am ne lu ëpp tuuru de, te jàpp Pape Alé Niang gi duñu ko seetaan benn yoon, ndaxte document ba ñuy wax ca gendarmerie di rapport d'enquête boo xam ne dafa fësal comploteurs yi ak dóorkat yi doon complot ngir mën a comploter Ousmane Sonko ci mbiri Adji Sarr. Document boobu le Ousmane Sonko ne jàpp Pape Alé du tax document ba seey. Document ba Ousmane Sonko nee na xam nañ yan loxo la ne ak nan la ca nekkee. Mu ne li nguur gi bëgg mooy képp koo xam ne wute nga ak ñoom kàddu, maanaam àndoo ak ñoom, ñu tëccal lamine, utiliser kaso bi. Ousmane Sonko ne police gi ñuy jëfandikoo nag ay ndigal rek lay jot ngir mën di def yenn liggéey yi ñaaw yi, te nguur gi ñooy ñi ko sant. Jàpp Pape Alé Niang du doon lu ñuy seetaan te du doon lu ñuy nangu benn yoon, ndaxte kon dima ko topp fa ngeen jëm moo soriwul. Sonko ne li jara wax tey jii mooy 45 ci milliards ci kopparu CFA gi nguuru Sénégal gi jëndee ay ngànnaay di arme, te kenn xamul fa la arme yi jaar. Arme yooyu ñuy wax ci diggante ministre affaires étrangères ak ministre des finances, waaye fa la arme yi ne, ngànnaay yooyu la fa la ne, ak nguur Sénégal la la séq ak njabootu presse ak seeni entreprise. Ousmane Sonko ne loolu moo li jara wax. Nanu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Ni ko Aminata Touré waxee, Aminata Touré ne sunu démocratie dafa dépassé jàpp ay taskatu xabaar di leen tëj ci kaso bi. Loolu foogoon noonu ni du amati fii ci réew di Sénégal. Premier ministre Abdoul Mbaye ne police bi dafa war a leeral ci yenn anam lañ jàppee Pape Alé Niang. Teg ci Pape Alé li mu àndul ak ñoom, yor kàddu yi dëgër di jëmee ci ñoom, loolu rek leen mënta dékku. Comme ñoom mu ñu mun lenn moo tax ñu jël ko teg ko ci kaso bi. Loolu nag day salfaañe sunu démocratie waaye ak yelleefi doomi aadama. Président Macky Sall ak ay comploteur am Guy Marius Sagna ne ñoom kay ñoo mënta dékkoti Pape Alé Niang rek. Liggéey bi rafet bi muy def ànd ak askan wi, bañ a ànd ak nguurug président Macky Sall moo ko jural lii. Waaye bu nangoon mel ni ñenn ñi rek dem sukk jébbali ci kanamu palais bi, ci kanamu Macky Sall, di ko bindal, di ko baddaxal mii daa di ko tagg mel ni géwalam, kenn du ko jàpp. Waaye Pape Alé def na askan wi la faral, ndaxte bépp fen kàcc goo xam ne rek nguur gi mi ngi ci, Pape Alé Niang dina fexe ba indi dëgg ngir wane ni gaay ay kàcckat lan. Loolu képp moo tax ñu tëj ko ci kaso bi. Moo tax taskatu xabaar yi ci kap ne loolu duñ ko seetaan de, seetaan Pape Alé Niang ñu koy tëj ci kaso bi. Ci yéenekaay bi di Évidence, kap ab Synpics di mbootaay taskatu xabaar yi ne loolu dinañ ci wax de, te bu weesoo wax bu dee mbir mi day gën di dëgër ci Pape Alé, ñoom ñëpp dinañ jug. Moundiaye Cissé bu ONG 3D, benn taskatu xabaar war ñu ko tëj ci kaso bi ndax délit de presse, loolu du démocratie. Pape Djibril Fall ne liberté d'expression, maanaam journaliste yi seen kaddu du doon li ñuy négocier, du doon loo xam ne dañu koy teelee. Kon nanu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Waa CAP ci yéenekaay bi di Laas ne libération bu Pape Alé Niang ci daar daar lañ ko bëgg ñu bàyyi ko ci yéenekaay bi di Laas, te nee nañ teguñu ci benn condition. Ñu wax procureur naan day dëgëral. Moo tax taskatu xabaar yëpp ànd ci yéenekaay bi di Enquête ne nanu bàyyi Pape Alé Niang. Ñu ne ñi ngi fàttali nguurug Sénégal li constitution bi wax, rawatina article 8 ak 10 bu constitution bu Sénégal, ne xibaar ku ne daf ko war a am te dañu ko war a joxe, te liberté d'expression lu ñu war a sàmm la fii ci mim réew du Sénégal. Waa CAP woo organisation yi sàmm ak yelleefi doomi aadama ngir ñu jug ànd doon benn ngir dekkal nguur gi xoqatal ak tiital ak nappaate gi mu bëgg a def taskatu xabaar ba tëj seen làmmiñ. Loolu duñ ci ànd de. Ci yéene kaay bi di Laas ak Enquête, procureur no yoo nee na day nappee ku fi waxati ay secret militaire, nan leen jox seen gëdd, nan leen jox seen fulla ak fayda, kenn du nangu ku sappe moralu ñi di takku deru kaaraange gi. Ci Le Quotidien, moom procureur mel na kii gën a dugal kii di Pape Alé Niang, naan attaque yoo xam ne teguwul fenn te jaarul yoon, ñoom duñ ko nangu, taxte ñi di takku deru kaaraange gi kenn warul sappe seenug moral. Waay waay, ana 45 milliards armes yi? Waay waay, ñen ñoo ci ne? Lan la ci procureur di xaar? Waa CAP ne li ñu bëgg mooy ñu bàyyi Pape Alé Niang, nan ko bàyyi mu ñibbi defi liggéeyam. Démocratie mi ngi dellu ginnaaw, ba mu dellu ginnaaw yàgg na ci nguurug président Macky Sall. Yéene kaay bi di L'Indépendant ne kaay ma fàttali leen, du Pape Alé Niang kese de. Seydi Lamine Niass lu mu dundul ci nguur gi rek dañu ko fàtte. Daj na lu ne ci nguur gi. Madiambal Diagne daj na lu ne ci xoxatal bu ne. Kii di Aline Badara Fall ba ci Pape Alé Niang tey jii, mu mel ne sunu nguur yi kum mu mënta doon ci ñoom, boo nekkee ci opposant yi, opposition, yaay xaritu presse bi, waaye boo faloo presse bi ngay def noonu. Moo tax waa CAP ne nanu bàyyi Pape Alé Niang mu defi liggéeyam. Di ko def ba noppi ne duñ ko fi waxee, loolu amul fenn. Te nag nguur gi ñoom danoo bëgg a tëj làmmiñu Pape Alé Niang de, waaye jamono jooju ñoom ña ngay organiser seen communication di ay feem. Nguurug président Macky Sall di communication gouvernementale, ña ngay teg seen.
Seeni stratégie di teg seen fem ci yéenekaay bi di Le Vrai Journal. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, ñu dellu siwaat ci njëg yi seer yi fii ci mim réew di Sénégal. Nguur gi taxaw ne dañu koy wàññi, waaye balaa nga ñann gileem faaw nga jot ca bakkan ba. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne nee na dañuy wàññi njëg yi de, waaye njëg yi seerewul ci réew mi de, ca biti réew la seere. Fa muy jugee, ku ko mënul wàññi foofu, nan nga koy wàññee ci réew mi? Loolu mooy li teqatal nguur gi. Teg ci contrôle bi, nan lañ mën a duggee ci boutique bi ne dugg ngir mën a contrôler njëg yi. Walf Quotidien ne nguurug Sénégal bëgg nañu ñenn gileem de, waaye jot ca bakkan ba moo leen jafe. Bëgg nañu wàññi dund gi de, waaye dina leen jafe de, ndaxte wax ko ak def ko day wute loolu. Luyaas bi moom, ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, ñu ne mesure yu ñu jël samedi 6 novembre, président de la République ak gouvernement am na dañuy wàññi luyaas bi 5 % ba 20 %. Ñoom locataires yi na waaw mën na ne, waaye liy jafe la, ndaxte na nguur gi bari na li muy wax, appliqué ko day jafe, maanaam jafe ko, ndaxte buñ deful nank lanu daloon ci atum 2014 mën nañu dalaat. Ñun leen mooy lan? Mu ne nguur gi dafa ne woon dañuy wàññi luyaas bi, waaye 2014 ak tey jii luyaas bi ca la gën a seer. Mu mel ne ab saafara la joo xam ne day jur jàngoro, te loolu lépp li koy indi mooy sàggante nguur gi, waaye te contrôle bi dul am benn yoon. Bàyyi bailleur yi ñi def la leen neex rek, te xaalis amul. Ki bari xaalis mooy doomu Mbay Njaay bii. Yéene kaay bi di La Turbine, doomu Mbay Njaay doonoon fi ministre, bokk APR te ànd ak président Macky Sall. La Turbine ne doomu Mbay Njaay, milliards faux billets lan ko tegee loxo. Association de malfaiteurs, tentative de circulation de faux billets, Cheikh Issa Ndiaye ak ñamu àndal am nañu retour de parquet. Yéene kaay bi di Libération ne doomu Mbay Njaay ak ñamu àndal yi bëggoon a setal ak lewal xaalis bu setul, Libération ne ñoom kay teg nañ leen loxo. Cheikh Issa Ndiaye ak ñamu àndaloon, ku ci mel ne Abdoulaye Faye, ci guddi ajuma lañu génn Ndakaaru yor seeni faux billets bu toll ci milliard ci kopparu CFA ngir dem ca Thiès lewal fa xaalis ba. Ca la leen teg loxo. Ñaar ñooñu le di Abdoulaye Faye ak Cheikh Issa Ndiaye di doomu Mbaye Ndiaye bu APR, nan la leen tegee loxo ca quartier Mbour 1 ba nekkee ca diwaanu Thiès. Libération mi ngi ñu koy wax. La Turbine ne bu kenn fàtte Bougazelli de. Bougazelli mbiri faux billet lañ ko jàppe woon, te ci APR la bokk. Tey jii doomu Mbaye Ndiaye la ñu jàpp. Way way, ana Bougazelli? Ma ngay doxi soxlaam de. Ñoom kay boo bokkee ci ñoom, loo mën a def tamit mu nga jéggi génn, waaye boo bokkul ci ñoom ni Pape Alé, loo wax mën na la yóbbu kaso. Moo tax ñu naan Macky bàyyil Pape Alé.
Jaajëf, jaajëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La